Muy njariñu taalibe yi, di njariñul jullit yi itam. Ñu di ko wax xasiidatul mujaawara. Defe naa ni mu ko tërjubaat ci rek joxe na ni lu am solo la. Xasiidatul mujaawara, ku ñu tuddee mbindeef mu nekk ci biir mbindeef yi, nuroog ñoom te bokkul ci ñoom, moog Yàlla dëkk, jóge ci Yàlla ñëw di dimbali jaami Yàlla yi. Loolu la tuddee xasida gi. Ku ñu tuddee mbindeef mu nuroog mbindeef yi, nekk ci seen biir te bokkul ci ñoom, mu ñëwoon ci ñoom ngir dimbali leen nag, di leen wax ni mu dëkkee ak Yàlla ba mën leen a dimbali. Loolu la tuddee xasida gi. Moom sëriñ bi dafa wax ni: inna Allaha tabaraka wa taala awsaani bi lisaani nabiyihi alayhi salaam wa qaala: yaa Ahmad, uusika bi mutaalahati alkutubi allati qaadaha Allahu ilayka li alaa yadiihu alxilmu allati qaruba inqiraadu ahlihi, wa amarani an aj'ala ma katabtuhu fiihi wa fi rasulihi shawaa'idan bi anni abduhu wa xaliluhu wa abibuhu taala, wa bi anni xadimuhu wa xaliluhu wa abibuhu alayhi salaam, wa an laa aktuba sayhan ba'dahu, wa bi anna ma katabtuhu ahabbu ila Allahi taala wa ila rasulihi min gayri alqur'ani wal hadis, wa amarani an astaxila bi tarbiyati almuridina allazina asartuhum bi tadrisi wal iqraahi, wa an urabbihim bil himmati, wa an urabbi kulla waahidin minhum bima yaliqu bihi. Wa qad allamani Allahu bima fi qulubil alamina, wa uhaamiluhum bi qadri huqulihim, wa anzilu kulla waahidin minhum mansilatahu, fa haasihi wasiyatun min Allahi taala ilayya. Sëriñ bi dafa wax ni man Sëriñ Tuubaa, Yàlla moo ma dénkal boppam ci làmmiñu yonentam bi, ne daa yebal yonent ni ko: kaay ma yónni la ci Cheikh Ahmad Bamba, boo demee wax ko lii may bëgg a wax. Boo demee nee ko: yaa Ahmadu, yow Cheikh Ahmad Bamba, Yàlla ne wusiika, maa ngi lay dénk bi mutaalahatil kutubi, ci nga yër téere yi, lëtii téere yi nga xam ne qaadaha Allahu ilayka, Yàlla wommat na ko indi ko ci yow, li àllaa yadiha, ngir bañ a sànku alxilmu xam-xam, li si xam-xam ki nga xam ne xaru ba jegeñ na inqiraadu ahlihi, jeexuk ñooñ xam-xam, ne ñuy tudde boroomi xam-xam moo fi des, waaye boroom xam-xam ya dem na. Mais loolu daa jege nag, Yàlla yebal yonent bi ni ko demal ni Cheikh Ahmad Bamba moom mii doone yonent bu wér ci kaw suuf, nee ko na toppatoo téere yi, na toppatoo téere yi, ndax jeexuk boroom xam-xam yi jegeñ na. Nee na wa amara ni, digal na ma moom yonent bi ci digal Yàlla, an aj ala ma katabtuhu fii, la nga xam ni bind naa ko ci Yàlla, wa fi rasulihi, ak ci yonent bi Yàlla bi, sawaahidan, ñu di seede ni bi an nii naka man habduhu, jaamub Yàlla la, wa xaliluhu, waaye xaritub Yàlla la, wa abibuhu, te soppeb Yàlla la. Ne loolu xasida yi seede na ko. Ku ko gis gëm ko moo am, ku ko gis gëmu ko itam moo am. Ne ki ko gis gëm ko ak defaroom faaw la, ki ko gis te gëmu ko ak yàqoom faaw la. Ne loolu ndigal la lu jóge ci Yàlla, mu yónni yonent bi mu wax ma ko. Mu waxaat ni wa bi anna ma katabtuhu, waaw, mu waxaat ni ko wa bi anni xadimuhu wa xaliluhu wa abibuhu alayhi salaam. Man Sëriñ Tuubaa ba tey maay jëwriñu yonent bi ci toolub lislaam, kenn du ci mën a fayuku te jaaroo ci man, dama seet sa liggéey. Waaw, kenn du dem tool te du jëwriñ la dalal fii la yonent bi nee na def nañ la jëwriñ ci toolub lislaam. Wa xaliluhu, te moo dib xaritam, wa habibuhu, te moo dib soppeem. Mu ne wa an laa aktuba say an baadahu, te bu ma bindati dara it ginnaaw bind wii. Wa bi anna ma katabtuhu ahabu ilallahi taala wa ila rasulihi alayhi salaam. Ne li waxee ni bind naa ko it moo gënal Yàlla lu ma bind. Waaw, ku mas a bind ci jamono ku dul Alxuraan Yàlla waxal boppam ak addis ji yonent bi waxal boppam, ne jeneen wax ju man doon Yàlla ne samay waxam a gënal jooja. Dégg li ma wax, dama ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla ni ko ci làmmiñu yonent bi, xamalal Sëriñ Tuubaa ni ko lépp lu mu bind ginnaaw bu Alxuraan jàllee ak addis moo nekk troisième position, moo ma gënal lu ñu bind. Téere bu mu man di doon ak ku ko man def, moo xam ca saaba yi la, moo xam ku mu doon, waxee Sëriñ Tuubaa moo ko gënal man Yàlla, moo ko gënal yoon sama yonent bii. Mu ne ko kon nag bul bindati. Wa amara nii, ba tey digal na ma an astaxila bi tarbiyatil muridina, ma soxla woon ak tarbiya murid yi, allasiina haasartuhum, ña nga xay jamonoonte na ma ak ñoom ba kër addunay tukki. Nee na jamono ku dikkati sama taalibe ngay doon, boo ko nungoo sama taalibe nga, boo ko yëgul it ruuga jox nañ ma ko muy sama taalibe. Ne kon naa leen tarbiya bi tadris ci jàngal leen, wal iqraahi, maanaam bi tadris ci jàngal leen, wal iqraahi ak won leen ni jànge, wa an urabbihim, ak ma tarbiya leen meg bil himmatil aaliya, ci itte ju kowe.
Wa an urabbi may ak ma tërbiya kulla waahidin minhum, kenn ku nekk ci ñoom, bi maa ca tërbiya yin wa nga xam ni yaliixu dina yelloo bihi ca kooka. Nee na kenn ku ne Yàlla nee ma na nga ko tërbiya woo na mu yelloo. Ña yelloo julli, ba leen ñuy julli. Ña yelloo koor, digal leen koor. Ña yelloo liggéey, digal leen liggéey. Ña yelloo sikkar, digal leen sikkar. Ña yelloo yelwaan, digal leen yelwaan. Ña yelloo tëdd ca ker ga, ba leen ca ker ga. Kenn ku ne xam naa fa muy defaroo. Loolu Yàlla wax na ko. Kenn ku ne naa ko teg fa mu war a tegu. Te waxat xàllamani laahu bi maa fi xulubil alamina. Te yonent bi ne Yàlla xamal na ma xol bu nekk la muy xalaat bala ma koo xalaat. Man xam naa ko, man Sëriñ Tuubaa. Xol bu ne la muy xalaat ba ba muy dee, la muy mujj a xalaat dee, xam naa ko. Ne kooku yonent bi moo ma ko wax te ndigalul Yàlla la. Nee na du saaba, du keneen ci yonent yi, du wali yi, du xutbu saman. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yebal mu dikk ci man wax ma lii. Xamal nañ ma li ci xoli bindeef yi. Fa uhaamiluhum bi xadri huqulihim, moo tax may jëfanteeg ñoom ci kem seeni xel. Kenn ku ne fa ma ko ba fam xelam toll fa laa koy fekk ci xel ko fa. Ne kon bul yedd benn murit ci fam xelam sell rek fa laa tolloog moom, bu ca dugg nag. Ne sama digg sama murit bu ca dugg. Moo xam day faati julli, moo xam day faati koor, moo xam day def leen, baal Sëriñ Tuubaa daal akum muritam. Ndax nee na kenn ku nekk ci kemam xelam laa koy fekk tërbiye ko foofa defar. Wa ansila kulla waahidin minhum mansilatahu, ne kenn ku ne dinaa ko teg wàccu waayam. Fa haasihi wasiyatun min Allahi ilayya, ne dénk bi ci Yàlla lu jóge ñëw ci man direct, kenn ja bokk. Mu ne nag bàyyi gi mu ko ne na nga bàyyi bind ci dénkaane bi, nee na bindu ci leeral xam-xamu sariha ak leeral xam-xamu aqiqa bokku ci, kooku moom du ko bàyyi mukk. Waaye beneen xam-xam bu dul boobu wàcce nañu ko. Li tax ma indi la loolu, dama lay won ni xasida gi dafay bu rëy, muy jëwartu, jaawartullaaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Waaw, sëriñ bi dikk nag ci moom ni mu dëkkaaleeg Yàlla. Mu ni ginnaaw lii la ma Yàlla dénk nag, am naa ndigal kon ci bind xasida gu mel ni jëwartu. Jëwartu mi ñuy bëgg a jàng nag, wér na, toxale nañu ko ci ay nit, toxale nañu ko ci ay araf, ci di ngeen ko gis ci yeneen i bayit yu seede bayit jëwartu yoo xam ni mokkal téere bi moom laissez-passer àjjana la. Dee ñu suulal nag téere bi laissez-passer àjjana, loolu wér na. Sëriñ Tuubaa ne du néew bi ñu suul, du ñu ko suuli, man mii la. Du néew bi laa wax, du ñu ko suuli it, barke sama barke bi liggéeyee man mii. Waaw. Téere bi ku ko mokkal sa àjjana wér na. Ku dee ñu suulaal la téere bi sa àjjana wér na. Ne wax jii ma wax nag man Sëriñ Tuubaa maa ko wax te dowuma ci. Te wa huwa lazi ja'ala maa katabtu kamaa katabtuhu wa maa kasabtu. Ne lu ma bind na la wére, lu ma wax na la wére, lu ma fàggu na la wére. Bu la neexul it loolu la Yàlla dogal, du faase wu mukk ba du deñ. Mu jël nag jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxuliya jannatahu. Sëriñ bi nag ni doxe naa fi nu ma daawul doxe ci xasida gi. Ndax dama daa doxe laay Alxuraan, tey damaa jooy dem ci la jur laay Alxuraan muy arafi abajada. Mu ne laay Alxuraan laa daa doxe, tey nag damaa dem ca ndeyi Alxuraan doxe ca nag. Ndax ginnaaw xasida gi ruux murit yi laa ko bëgg a dénk ak ruux ku gëm te ne kon du ma doxe sax Alxuraan, ndeyi Alxuraan laay doxe. Muy abajada yi. Abajada awa saa tawee kalamana saafara xarasata saxasa saxasa, muy 20 araf ak juróom-ñett. Sëriñ bi ni 20 araf ak juróom-ñett la, waaye dinaa fexe ba muy 20 araf ak juróom-ñeent. Te 20 araf yooyu juróom-ñeent kat, du ma ci jël lu mat 20 araf ak juróom-ñett. Dégg nga li mu wax? Dama leen ni abajada alphabétisation bu arab 20 araf la ak juróom-ñett. Sëriñ bi moom fexe na ba mu xasida di 20 bayit ak juróom-ñeent. Te bayit bu ne mu jëlee ko ci araf, ci araf yi. Te araf yi di 28, te mu ne du ma jël araf yi sax ba mu jeex. Moom kon sëriñ bi da lay won ni damaa delloo mbir ca cosaan nag, damaa delloo buum ca boy boy ga, fa ñu bindee woon nit laa dellu nag. Man mi xam nit, teewe ba ñuy bind nit, fa ñu bindee woon nit laa tibbee sama xasida gi. Waaw. Ahtamun fasasun, jëskasun raxaxun, daxla, jëskasun xasasun, daxlahun raxaxun, maanaam ahtamun fasasun, bawyenun satadun, jëskasun xasasun, daxlahun raxaxun, ne foofu laa jëlee xasida gi. Ahtamun fasasun ne mooy arafi sawara, bawyenun satadun ne mooy arafi suuf, jëskasun xasasun ne mooy arafi, waa dañu, ahtamun fasasun mooy arafi sawara, bawyenun satadun mooy arafi suuf, jëskasun xasasun mooy arafi ngelaw, daxlahun raxaxun mooy arafi ndox. Muy 20 araf ak juróom-ñett, bu ne mu jël ci juróom-ñaar, muy 28. Waaye nee na jëlewuma ko noonu, nañu bind nit laa tëri xasida gi. Kon bu seetee naar yu 9% la ci jël, turaab yi 9% la ci jël, hawaa yu 4% la ci jël, maa yu 7% la ci jël, muy 29, mu bàyyi fa la ca des. Ne ci loolu la ñu bind nit ci xaaju suuf. Li ma la bëgg a wax, dama la ne araf yi sawara ñaar juróom-ñaari araf la.
Waaye sëriñ bi juróom-ñeenti araf la ci jël. Jël na ca ñetti araf ci arafu xaaga, jël ca juróom-benni araf ci arafu liif. Liif moo ci ëppale, lu tax? Mooy caabi yi ubbi àjjana, moo tax mu jël. Mu ni araf yi ci des di arafi suuf, jël na ci moom it juróom-ñeenti araf, waaye arafu baa moom ñaar rek la ci jël. Arafu waaw mu jël ca ñett, arafu taa mu jël ca ñett, arafu nuun mu jël ca ñaar. Boo ko boolee muy juróom-ñeenti araf, muy 18 araf, mu des 11 araf. Sëriñ bi ni araf yi ngelaw mu jël ca ñeent, ñaari araf la jël ca jiim ga, doxal na ci karafu keef benn yoon muy ñett. Mu jël arafu yaa it mu jël ca benn muy ñeent, muy ñeenti araf. Mu dem ci araf yi ndox yi nag jël ci ñaari araf, moom it deel benn araf la ci jël, deel benn la duggee ci xasida gi, laam ñeent yoon la duggee ci xasida gi, raa itam benn yoon la duggee ci xasida gi, xaa benn yoon la duggee ci xasida gi, muy juróom-ñaari araf. Kon juróom-ñeent ak juróom-ñeent ak juróom-ñaar ak ñeent muy 29. Kon dugal na ci juróom-benn liif, dugal na ci ñetti xaa, dugal na ci ñaari baa, dugal na ci ñaari waaw, dugal na ci ñetti taa, dugal na ci ñaari nuun, dugal na ci ñetti jiim, dugal na ci benn kaaf ak benn yaa ak benn daal ak ñeenti laam ak raa. Araf yi ci des mu wacc ko fa ndax bokkul ci. Kon ya ca des mu bàyyi ko fa nag, loolu liggéeyee xasida gi nag. Mo ci loolu la sukkandikoo nag, muy jaawartullaaha bi kitaabihi illaa duxuliya jannatahu. Bi mu jukkee tànn ba noppi, loolu la jokkale nag def ko muy baat yooyu. Mu ni jaawartullaaha, dëkk na ma ak Yàlla, dëkkin wu kenn mësta dëkk ak moom, bi kitaabihi, ànd ak téeréem bi itam nag, illaa duxuliya, ba may dugg jannatahu, àjjanaam. Ne ma ak Yàlla Alxuraan téqali ko wunu fenn, foo ci bàyyi ñàkk nga. Mu wax nag bismillahi rahmaani rahim, faaraqtu iblis wa jami al mafasidi. Wa bismillahi rahmaani rahim, laasamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa jami al masalih. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Bopp xasida gaa ngoog. Mu ni ci mbuutum bismillahi rahmaani rahim, faaraqtu iblis, ci laa teqalikoog iblis. Nee na mbóot ma nag maa ko xam. Mbóot ma dëgg dëgg sañee su koo tudd ci rajo. Waaye daal juróom-ñeenti jaamihu la. Jaamihu 114, saari Alxuraan 114. Nit juróom-ñeenti bunt la. Juróom-ñeenti jaamihu la bismillahi rahmaani rahim taxawe. Moom la bismillahi rahmaani rahim taxawe. Muy 1026, di 1026. Waaye tur wa nag sañee su ko tudd ci rajo. Mu ni kon ca secret ba nekk foofa, ca loolee sëñ te tudd ci mbooloo, nee na loolee ci laa dëkkee ak Yàlla ba teqalikoog iblis. Moo tax mun la bi bismillahi rahmaani rahim faaraqtu iblis, ci laa teqalikoog iblis, wa jami al mafasidi, ak mboolem yay yàq. Ci bismillahi rahmaani rahim it laasamtu rasulallahi, laa taqoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa jami al masalihi, ak mboolem liy defar. Waa koo xam ne teqalikoo naa ak mboolem luy yàq, taqoo naa ak mboolem luy defar, maanaam iblis ak luy yàq soree naa ak moom, yonent bi ak luy defar dëkk naa ak moom, kooku bàyyi ko fi wóorul. Mun nag wala xawla, déet pexe ci topp Yàlla na mu ware, wala quwwata, déet kartan ci bàyyi mooy na mu ware, illa billahi, ndare ci ndimbalul Yàlla, al Ali kay aji kowe, al azimi kay aji màgg. Dafa am doole. Tabarruhu min al xawli, min al hawli wal quwwa la, da ngaa denc pexe, denc kartan. Waaw, tabarruhu min al hawli wal quwwati illa rabbil hawli wal quwwa, mooy denc pexe ak kartan, jébbal borom pexe, pexe jébbal borom kartan borom. Nee na pexe ak kartan Yàlla moo ko moom. Nee nit dina jéem a fexe, waaye bu sottal jotee rek du ca man dara, mu boot ay loxoom, xam ni Yàlla ki mën a fexe tey sottal moo moom pexe ak sottal. Moo tax nag baat bi di lu am solo, moo tax di ko def bis bu nekk 100 di lu baax. Dinaa ko di wax toujours ne laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, koy def bis bu nekk 100, doo dugg ci musiba, doo am gàcce say noonu ndokkoo, doo dem kaso, doo am yàqule, doo def ku gën a ñàkk ci réew mu nga dëkk. Te it boo dee rek di nga fekk xéwal ci bàmmeel mu di la gàttal, da ngay réccu loolu def ci àdduna. Waaw, loola tax, ndax baat bee demee noonu. Mu nekk jaawartullaaha, dëkk na ma ak Yàlla, bi kitaabihi, ànd ak téeréem bi, ilaa duxuliya, ba bu may dugg jannatuhu, ajanaam ja. Loolu mu wax moo ko leeral feneen. Dafa wax ne xabaxtu rabbi wa rasula wal kitaab mustaxniyan anil hisaabi bi sawaab. Xabaxtu, dëxëñ naa fu wóor, tëj denc caabi ja, rabbi sama borom, wa rasula ak yonent bi, wal kitaab ak Alxuraan. Ne ñooñu ñett day fa ma leen tëj, saa bu ma leen fa fekkee lu ma bëgg ñu def ko, te man rek maa xam fa ma leen denc. Yàlla ci boppam ak téere bi ak yonent bi nga xam moo gënal ku ñu bind, ñooñu xabaxtu, dëxëñ naa leen, denc naa leen, mustaxniyan, may aji doyloo ñooñu nag, bi sawaab bi, ci yool bi ñu may yool, anil hisaabi, wala foofu rek.
Ne ba ma dencee ñett ñooñu ci ruq ba tey wóor na ma ni sama dara lu xalima rek lay seet bis pénc. Mu seedeewaat bayit bi ni yaa man jaxalta lil kitaaba saddaxa hadiyatan wa samanan bi nafaxa. Mu ne li tax ma man fee bàyyi alxuraan dellu ci ndeyi alxuraan génn ci 20 araf ak juróom-ñeent muy jur texe tey ëllëg. Yaa man yoway ki nga xëy jaxaltal def nga alkitaaba téere bi te mooy alxuraan sadaxa muy sarax lii ñeel ma. Da liggéeyal naa Yàlla ba mu sarax ma alxuraan ma bañ ni saraxekat bu tàyyee bàyyi. Di liggéey ba yàgg hadiyatan mu jox ma ko addiya ma bañ ni joxe ko kaddu bu meree bàyyi. Wa samanan mu jaay ma nag ma jënd ni alxuraan daa koo jënd. Laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaabi maa kaana hadiisan yuftara. Bu ngeen demee ci suuratu Yuusuf ba di ngeen ko fa fekk. Sëriñ Tuubaa ne foofee la ma Yàlla jaay alxuraan. Laqad kaana fi qisasihim, saat ga mooy sadaqatul qur'aan yi ne foofu lañ ma ko saraxee ma bañ. Nee na damiri fi qisasihim ak kubéer googe ne hadiyatul qur'aan fi la ñu ma ko joxe addiya ma bañ. Maa kaana hadiisan yuftara, hadiisan ja nag ñett tomb yooyu muy samanul qur'aan foofu la ma ko yaay jaay Yàlla jaayee ma jël. Ne li muy tege lépp dama koo teg wonku ma ci dara. Li mu tere lépp ma ba ko laalu ma ci dara. Li muy dogal lépp ma nu ko wonku ma ci dara mu jaay ma alxuraan maa ko moom daa koo jël. Ne ku deful noonu doo mën a am loolu. Mu ne nag wa hiya 29 arfan li annahu hasiba al alif al maxfi fi lafsil jalalati wa tarkal yaa fi qawlihi ila duxuliya jannatahu. 20 araf la ak juróom-ñeent, waaye boo ko woññee dafay nekk 20 araf ak juróom-ñett, te nekk 29, te nekk 30, dafa am araf mu wacc. Ila duxuliya jannatahu, illaa gi laam maanaam yanara gi ak liif gi tegu ci kaw. Sëriñ bi daa wacc liif gi lim yaa gi ba demee fële na mu wacc liif, mu wacc yaa ga lim liif gi. Waaw, loolu maxsuur ñi jàng na ko xam nañu ko, alif maxsuur bu ñuy isaab bu ñu dajee liif ak yaa bu ñu dajee ñaari araf yu dee liif gi moo gën a foor, dañuy wacc yaa ga lim liif ga. Fii nag mu lim yaa gi wacc liif gi, ndax liif gi day arafu sawara mu liman ko fële, tàngaay bi day ëpp kon ci nit ki mu nar a sowe, moo tax fii mu lim arafu suuf, fee mu lim arafu sawara boole yaay. Mu ni mu leeralaat ko feneen ni la xustul mawaahiba bi xëyri kasbi bal bil illaahi wal illaahu hasbi. Xustu làq naa bu yàgg, boo déggee ñu ne xaasa lu am bu yàgg la. Xustu làq naa bu yàgg almawaahiba may Yàlla yi bi xëyri kasbi ci lu dul fàggu, bal li fi nekk kay bil illaahi ci ndigalul Yàlla laa ko amee, te wal illaahu hasbi Yàlla doy na ma sëkk. Ne Yàlla naa ma jëlal ma jël, ne doy na, ne keneen kuy sow faale moom, ndax ci ndigalul Yàlla laa làqe may Yàlla yi. Yàllaa ma ni caabi may yaa ngi nii, koo ci tëttalu du ci am. Ne ci ndigalul Yàlla laa ko amee, kenn mënu ci dara. Ne ko mu naqari da sonn waaye kenn mënu ci dara. Mu waxaat ne mu ne nag jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa sahsahtu lahin. Mu ni jaawartu dëkkaale naa bil qur'aani ci alquran rabbiya ak sama boroom, maanaam jaawartu ma alqur'aani wa rabbiya, maanaam dëkk na ma ak alquran ak sama boroom almuhini kay aji dimbalee, maanaam dëkk na ma ak Yàlla, dëkk na ma ak alquran. Ñu ne ko ku dëkk ak Yàlla nan lay mën a amee te ñu tudde la yow jaamu Yàlla? Mu ni allahu taahirun allahu qudusun wa ma indahu taahirun fa man araada an yajida shay'an mimma indahu falyatatahhar min an-najasati wal haramu najasatun wal makruhu danasun fa man taxallasa minhuma yumkinu an yujaawira Allah. Mu ne Yàlla ku sell la, la nekk moom lu laab la, ku fa bëgg a am dara da ngay propre. Nee na nag ku laal ci tilim bi dara doo fa joti, te nee bakkan dafa tilim, mun la nag malaktu nafsiya moom naa sama bakkan, moo tax mën a dëkk ak Yàlla. Bakkan musumaa xiir ci def lu ñu tere mukk, bakkan musumaa xiir ci xalaat lu ñu tere mukk, bakkan musumaa xiir ci ñaaw njort mukk ci jaamu bi Yàlla mukk, musumaa xiir ci ñaaw njort ci sama borom mukki. Nee na looloo tax nag malaktu nafsiya moom naa sama bakkan. Nekk ku mëneewul nii nag demal ci ki ko mënee nii mu dimbali la. Wasax sax sori naa layin ku ñu rëbb ka muy Iblis. Iblis moom sori naa ko, ndax Iblis moom Yàlla day digle muy digle. Iblis dafa am ñetti surga yu mu àndal, Yàlla it yebal yonent bi mu am ñetti surga yu mu àndal. Kon Iblis ak ñetti surgaam yooyu ñeent lañu, yonent bi ak ñetti surgaam yooyu ñeent lañu. Nee ma ànd ak yonent bi ak ñetti surgaam yooyu nag te laalu ma dara ci Iblis ak ñetti surgaam yooyu. Moo tax sax sax su sori naa la in ku ñu rëbb ko. Loolu li koy leeral mooy li ma leen hawaytu fil qur'aani sirran wajaba an laa yasaala abadan muhtajiba. Hawaytu làq naa man Sëriñ Tuubaa fil qur'aani ci alquran sirran secret boo xëy ne wajaba war na an laa yasaala mu bañ a deñ muhtajiba di aji yiiru abadan faw. Nee xam naa ci alquran secret bu jaaduwul ma wax ko. Nee li ma xam ci alquran lu ñu war a nëbb la, ndax nee na la ñu déen yonent bi déey nañu ma ko, ndax yonent ba Yàlla riñaanee moom da koo jox ñetti xam-xam.
Ni ko bii na nga ko xamal ñépp te mooy sariya. Bii ku la neexal nga musal ko ci te mooy àq ak secret tur Yàlla yi. Bii ci des na nga ko téye, bu ci dara nekk, bu ci dara ni mecc, sama digg ak yow lay ne. Mu ñetti xam-xam yooyu baa ko donnee ba léegi xawaytu làq naa siran mbóot moo xëy ni wajaba war na an laa yasaalum bañ daa iman faaw, an laa yasaalum bañ a dañ daa iman faaw muhtajiba di yiw. Ne secret yoo xam ne waree su koo wax mi ngi fii ci man Sëriñ Tuubaa. Ne li may wax li mu bari bari bari, li ma xam bi waxuma ko fop. Mu waxaat la ni mallakanil qur'aana rabbul alamin waxaaduhu liyal aminu wal amin. Mallakani moom loo na ma alqur'aana alqur'aan rabbul alamin borom bindéef yi. Ne Yàlla mi borom bindéef yi moo moom loo alqur'aan. Te nee na ku amul xam-xam di gis aqiqa di gis ci pays yi, boo gisee ni may jëfandikoo ci alxuraan nga war a xam ni kii moom moom téere bi. Araf bu néew bayit dina ko wax ci mujjug téere bi ni araf bu néew bayit ba alxuraan jeex. Ne bu ñu dajalee kat ñi jëkk a bind la dale ci jamono Isaa ba léegi, boo dajalee ñu njëkk a bind teg Sëriñ Tuubaa moo ëpp leen lu mu bind. Ne ko ku moomul alxuraan mënoo koo def. Waa bindkat yépp la dale ci jamono Isaa ba léegi laa li ñu fi bind amu ci kenn ku def tafsiirul Qur'aan. Boo dajalee ñëpp li ñu bind seet ko it teg ko du def tafsiirul Qur'aan, du tax alxuraan daj. Te Sëriñ Tuubaa dale ne alif laam miim ba naasi araf bu ne mu génne ci bayit. Kon bu la nee malaka ni moom loo na ma alqur'aana rabbul alamina borom bindeef yi, waxaadu woo mat na ko liyee ñeel ma al aminu ku ñu wóolu ko te mooy Seydina Muhammad, wal amin ak ku ñu wóolu ko te mooy Seydina Jibril. Nii ñi ñaar da laay waxal, du ma wax ak gone man. Kon loolu tegtal na ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Kon bay yooyu tegtal na ko. Mu waxaat ni raamal kitaabu kawnuhu mahi bila sakkin. Ba ni wa raamal kitaabu kawnuhu mahi bila taqarrur wa umuri xat fu bila. Mu ni raama sàkku na alkitaabu téere bi ci boppam. Nee na Yàlla ba mu defee téere bi ni ko ànd la Sëriñ Tuubaa, téere bi daa sàkkuwaat ci boppam ànd ak man. Waaw, ndax nag yër na yër ni ma ko téyee kenn mësu ko ko téye. Waaw, raama sàkku na alkitaabu téere bi ci boppam kawnuhu ak nekkam mahi ànd ak man, ne bila sakkin, ne ci dul sikki sàkka, bila taxarrurin te wari seytaane duggul ci wax ji ma wax. Kon waxu muri sama dund xat ko bi la nangu nañu ko. Ne sama dund nangu nañu ko. Mu dellu na leen faasat xayaati bi baqaa illaahi wa bil kitaabi wa rasulillahi. Ba tey loolu leer na la bayit bi. Faasat texe na xayaati sama dund bi baqaa illaahi ci des Yàlla. Ne sama dund gi duñu leen tàggee Sëriñ Tuubaa mukk, réer naa leen waaye maa ngi feneen di liggéey. Te murid yi am ak gis ñëpp dañuy gis Sëriñ Tuubaa. Am na murid yi bu leen neexal ñu gis ko ci guddi gi, kon Sëriñ Tuubaa demul fenn. Maa la xamal loolu. Lam yanhuni muqaddimatul mawti waxat ba waxat rafantu bil baqaa'i sawti. Mu ni faasat làq na mu laa texe na xayaat yi sama dund gi bi baqaa illaahi ci des ak Yàlla gi, wa bil kitaabi ak ci alquran, wa rasulillahi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñett ñii laa àndal te yonent bi nekkul kuy faatu, jullit dëgg-dëgg sax nekkul kuy faatu. Laa tahsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihiina bimaa aataahumullahu. Boo yëree saraa yu mag yi xam ne jullit dëgg sax nekkul kuy faatu, danaa wiis nii jàll na le rek. Diggante dee ak dund Sëriñ Tuubaa nee rido bi fi nekk moo gën a woyof ak sooy, ne da ngeen a xamul dara rek. Waaye kon ngir ma làqu ne maa ngi ne xott yéen murit bu ne ni nga ma jàppee rek gis naa ko. Sëriñ bi dellu wax ni anta lati xuttal masaahifa siha lii wali xuttal yaqiina wa saha. Sëriñ bi dañuy anta yow Yàlla la si yoway ki nga xam ni xutta womat nga almasaahifa kaamil ya siha yu wér. Ne kaamil bu wér bu ñu ko toppee ba matul yàq Tuubaa lay dikk. Ne sëñ ñu koo bañ. Ku ko man di bind moo xam murit la moo xam leneen, bu ko bindee ba mu wow rek Tuubaa la koy indi ndax maa ko moom. Yàlla dina ko ne yóbbul Sëriñ Tuubaa rek, bu dikkee ma jox ko lu ko gënal kaamil bi, jël kaamil man mi ko moom. Gis nga kaa ngi moo tax fu ñu fóonee naari sax fu ñu bindee kaamil yëpp ko Sëriñ Tuubaa dañ ñu ko bañ. Waaw, masaa'ifa siha téere yi wér, masxaf yi wér yépp fii lay ñëw lii ñeel ma. Waxutta womat nga lii ñeel ma al yaqiina ak wóolu wa saa ak wéral. Ne kii topp mu wér mana ndax ci lawul mahfuus laay toppoo door a gestu kayit bi. Man kii topp mu wér mana ndax ci lawul mahfuus laay toppoo door a xool kayit bi. Looloo tax sëriñ boo ko ni déeyi alxuraan doomi bàyyi sëriñ ma ñaaw si la dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko yët ab kaamil. Ni ko sëriñ bi dama laa fonk lool di la yët kaamil bii ngir di ko fase yow kóllëre. Kaamil bii nag sama doom ji ma fonk moo ko bind ba mu yegg, sama doom ji wattu alxuraan te ma fonk ko topp ko ba mu yegg, man mii di seen bàyyi ma topp ko ba mu yegg, du ñun ñëpp ñun ñëpp ñëpp kaan yu wow kong lañu. Sëriñ bi junj ko benn fiima ni ko fiima bañ laale du yéen a ko waxa yéen kaan yi, mu ne waaw, mu ne ko demal ci barab sàngam am na fi jenn fiima joo jàppale te waru woon a laale.
Sëriñ bi dafa dagg takku ya. Sëriñ bi dañ tipp dagg takku ya ngir yàkkamte yegg ci kaamil. Ba mu ko nee ubbet fekk mu laale ko mu jooy ne ko yow da ngay borom alxuraan. Waaye lii da ngaa muur sam xel, waaye man ku mën a alxuraan la. Ni ko nag sama doom jii ko bind jébbal naa la ko bis ni tey, te wóor na ma ni Rasulullah bu fi nekk laaj ma ko duma ko ko jox, waaye jébbal naa la ko ngir jëfante yi nga jëfante man ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa ne ko fàggul nañ la texe yaag lu aju ci yow. Mu ne ko xanaa loolu ma kaamil bi? Mu ne ko déedéet, gënal jii nga xam ne gënal naa la yonent bi tey jii moo tax nga am dara juju, ndax yonent bi kurul man maa ko gënal. Kon kooku bu la nee maa moom alxuraan kenn du ko werante. Mu ni nag axastu min duniyaahu saadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal janaan. Al jinaan al janaan bokkuñu. Dañuy axastu jël naa, maanaam wala jàpp naa, min duniyaahu ci addunaam ji moom Yàlla, saadi sama yóbbal lil jinaan ba àjjana. Kullu halaalin fi dunya axasahu wa kullu araamin aw makruhin aw mustabihun tarakahu. Sëriñ bi dañ lépp lu dagan ci àdduna loola laa jël jox dong yi, waaye man soxlawuma ci dara. Lépp lu araam wala mu lënt wala mu jaxasoo nag dama ko faa bàyyi, laaluma ca dara. Moo tax àdduna moom saa bu yóbbal rek laa ci jël. Te alxuraan moo ne ibtaqi fi ma ataaka llaahu daara laaxira wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsini kama ahsana laa ilayka. Loolu Yàllaa ko wax. Mu ni kon jël naa ci àdduna sama yóbbal ba àjjana. Wan xaada womatu na alxawaa bànneex lii ñeel ma, kon wali ñeel na ma safal janaan seddo sell xol. Ne safal janaani lii te xol bu sell ñeel na ma. Xol bu sell mooy bu amul benn tikk tikk diggam ak Yàlla. Ne xol bu sell mooy xol boo xam ne bañ cay ruuf ruux na ma melan ba mu dellu noonu la mel. Dégg ngeen li ma wax? Xol boo xam ne bañ cay roof ruux na mu melan ba muy dellu ca boromam noonu la mel. Ndax bàkkaar bu nit laal wala mu jort ko rek mu def benn tomb bu ñuul ñuul ci xol. Waaye dellu ci Yàlla mu seet sa xol benn tomb bu ñuul ñëw ci ne kooku mën a nag ak sama waa ji may jëwriñ muy Seydina Muhammad. Waaye ne ki ñuul na du dongom. Waaw. Safal janaan neexul ne am naa ko de. Sellu xol. Yonent bi ne kullu mawludin yuladu ala fatratin. Yonent bi wax na ko ci hadiis ne ku juddu rek juddu nga ci sell, juddu nga ci liberté, juddu nga ci propre. Nee na loo def nag sa ndey ak sa baay mën na laa def labbe, mën na laa def jullit, mën na laa def chrétien, mën na laa def koo xam ni gëmoo dara. Fam la yare rek noona ngay def. Kon liir bi door a juddu xol bi dafa set wicc. Sëriñ bi nee na liir bu juddoo day ngëb loxo yi, lu tax secret Yàlla yi ne ci moom te mu xam ko. Day gis ci mala ullah la. Waaye jamono bu tàmbalee xàmmi ko nag xëy day weer secret Yàlla, Yàlla tàmbalee retiré di ko nangu. Jamono bu yeewoo ba mën a wax dootu xam dara. Safal janaan boobee mu yoroon ba mu tàmbalee di saaga ndeyam ak baayam, bàkkaar tàmbalee dugg, Yàlla tàmbalee retiré secret bi. Sëriñ Tuubaa ne bi ma fi feeñee bi ma delloo safal janaan laa fi ci moom laa dem. Mu ne moo tax nag waalaani yàlla abraaru fii uxraaya wan xaada lii bi lan ci an xiraaya. Waalaani méngoo na ma, maanaam lëngoo naa ak man te topp ma. Al abraar way baax ña fii uxraaya sama àllaaxira. Ne yonent yépp nag dañuy daw di ma siboor nag, wax ji rëy na de. Ne yonent bu nekk dina ma dimbali ma ci sa waa ji. Xam nga chef protocole def na ko dimbali ma ci président, moo ëpp la dara ji taxul da la faa gën a xeej. Loolu kay lu yomb a dégg la. Sëriñ bi ne yonent bu nekk di may sukk ndee ni ma dimbali ma ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wan xaada wommatu na xiraaya sama berndeel lii ñeel ma bilan ci xan te du yem. Nee na bis bu Yàlla sàkk lu baax rek laay am, bis bu Yàlla sàkk mbég rek laay am, bis bu Yàlla sàkk lu sell rek laay am, bis bu Yàlla sàkk may Yàlla rek laay am, te bis bu ne lu bees lu dàq la woon démb dikk. Nee na ba àjjana nag bilan ci xan te amul fu mu yem. Nee ma demee àjjana day continuer ba faaw rek. Mu ni mu wax feneen ni la isxaada lii muqaddamaatil janna daaril xaraari wal munaa wal minna. Muqaddamaatul janna ne mos naa ko fii te génn guma fii. Muqaddamaat mooy xaw ma ordre ngeen koy wax, xaw ma loolu gaa yi joxe pour sa biir ubbi ko ba nga mën a lekk bu baax. Nee na jox nañ ma ko ci àjjana te génn guma fii. Waaw, waaw. Ne muqaddamaatul janna jox nañ ma ko, mosalif àjjana ne mos naa ko fii. Waaw. Daaril xaraari kërug sax ga, wal munaa kërug mébét am ga, wal minna kërug xiiwal ga, ne muqaddamaat yi mos naa ko fii. Mun la feneen wax wala si kulliyati xat xaddama kama kafaaniyal asa wa nadama. Waxu moom Yàlla la si mooy ki nga xam ni xat xaddama jiital na ca kanam kulliyati sama lépp. Nee na li wóor mooy yonent bi maa ko gënal, kon maa gën ku ñu bind ku dul yonent bi. Nee na may taalibe yi ma gënal, sama taalibe gën ku dul moom. Nee na sama kër a gën ku dul sama kër, sama tool a gën lu dul sama tool, sama lu ne gën sama leneen lu ne, lu leneen lu dul sama la.